Àddina bi stratégie la, kenn du fi jaay doole. Affaire guerrier, président guerrier, yooyu ay caaxaan la, doo leen fenn.
Ah bon?
Non, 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 président guerrier ña ngay nekkanteel guerrier, guerrier ci kan? Yow Sénégal gi ñaari bali fetal sax amuñu ko, na ngay nekk guerrier ci ay puissance nucléaire yoo xamante ni si da ngay rey sa bopp rek. Xadafi li mu am dañ ko mas a am ñun. 1 milliard jëm ci ay armement yi Xadafi am duñ ko am. Bennum France kese moo ñëw def ko cendre, yàqate ko complètement. Ban guerrier? Boo taxawee ni jaay affaire yëkkat dënn, faaliwu ma leen, insulté leen, ñu ñëw massacrer sa réew, après tu fais quoi? Jooy dong ngay féete woo, jooy naqaru li gi ne mënuñu dara. Tey ji lu ñu lekk sax da leen di të. Lu ñu def, fan la lañ def, fan la mujj? Nulle part, fenn. Tey jii OTAN bu jekk jogoon rek tuumaal ni Sénégal respecté wul nangam nangam nangam, tuumaal ñu comme ni ñu koy defee ci réew yëpp, jekk-jekk envoyé fi ay armée ñëw fi attaqué l'armée sénégalaise, massacré ko, bombardé le Sénégal, kan moo koy réglé?
Yaakaar nga loolu dina mën a amati?
Non, waxuma dana am ak du am.
D'accord.
Bu amoon comme ni nga koy gisee muy am ci yeneen réew.
Waaw.
Ñun lan lañ ci man? Kon affaire du question dënn guerrier, intelligence la, xel la.
D'accord.
Président guerrier loolu lañ soxla. Président guerrier gi mooy ñeme liggéey bi, waaye guerrier gi du taxaw war na ni insulté, sànni nit ñi ay loxo, ni leen faalewu ma leen. Loolu du ñu réglé, loolu du ñu génnee ci dara.
Ça c'est vrai.
Nit ñi bu ñu ragal wax dëgg, jàkkaarloog dëgg wax ko.
Wallaay.
Gis nga tey ji ñooñu ñoo créé li fi am. Gis nga la France bii, France.
Waaw.
Moo créé Sénégal.
Dëgg la.
France moo créé Sénégal. C'est France bi muy ñëw Sénégal en 1700, lan la fi fekk? Ab àll ak ay néegu ñax, ay nit yu bay dugub dunde.
Wallaay.
Dunde cere mbëtt, bay dugub, jeex na. Ay fett la ñu am, amuñu leneen. Moo sa territoire bi nga def lu tuddee le Sénégal, France moo ko tracé ni lii mooy le Sénégal. Boobu Sénégal tracé bi ñu lii ni mooy Sénégal amagul woon di. Saalum moo amoon, Kajoor ak Bawol, moo ñëw tracé ni lii mooy le Sénégal. France moo ko def.
D'accord.
Moo la tabaxal Assemblée nationale, moo la tabaxal palais présidentiel, moo la defaral raay, moo la defaral aéroport, moo la defaral port, moo la defaral train, moo la indil bateau, moo bind sa constitution, moo la jàngal école.
Ça c'est vrai.
Li ngay toog di kaas, la France doit comprendre que la France moo la ko jàngal.
Ça c'est vrai.
Moo la créé de toutes pièces.
Waay.
France boobu, pour ñu libéré wu ak moom, pour noot bi mu ñu xoj, bi mu ñu xoj teggeeku.
Oui. Waaw.
Dafa laaj xam-xam, du dënn. Je disais l'autre fois ay xale, man leen dama bëggoon ngir Yàlla ngeen wax ma benn affaire, benn question laa leen di laaj, ngeen jàngat ci bopp, bu ngeen mu ci munta tontu leen, ngeen xalaat ci. Ñun ma leen lan moo tax Sénégal mooy seul pays africain boo xam ne musta am guerre civile, musta am attentat, musta am terrorisme, musta am yooyu yëpp quoi? Pourquoi? Sous région dëkk yi leen wër yëpp, attentat, coup d'état, guerre civile nga fay dégg. Léegi ñoom dañoo nekk ay con moo tax, wala ñun ñoo muus moo tax, wala lan la exactement? Taxaw leen ngeen def jàngat, ngeen def taxaw seetlu ci loolu ngir Yàlla, parce que dafa am lu fi nekk loo xam ni moo tax loolu nekk. Kon donc bu ñu bëggee suñu réew mucc, nañu taxaw ci fexe d'abord defar suñuy jikko kenn ku nekk, taxaw jàngataat suñu diggante ak suñu borom, taxaw jàngataat bañ a demee dënn, jàngataat suñu société, defaraat lépp lu ñoo def ba bañ a perdre suñuy valeur, bañ a perdre suñu nité, suñu humanité mooy disparaître. Te bu disparaître dootoo ko dabu mukk, te sa àdduna dootul baax ijël musaman. Donc loolu mooy li nga xamante ni si daal jàpp naa ni pour ce qui est du développement, ci partie boobu rek laa bëggoon wax ci développement. Le développement, c'est vaste, c'est énorme, c'est C'est tout.
Ça c'est vrai. C'est vrai.
Donc domaine bu yaatoo yaatu la. Comme xam naa ne temps bi dafa jeex.
Ça c'est vrai. Oui.
Guddi na.
Macha Allah, en tout cas laal nga lu am solo xam. Mais nag bala ngay dem aussi, foog ñu laaj tamit tuuti aspect politique. Lañ ngay xaar ci président bi nga xam ne moo war a wuutu kii 2024?
Très bien. Xam nga d'abord.
Waaw.
Xam nga ñi ngi wax ni
Waaw.
dañoo war a def ak suñu laafi bopp. Loolu mooy li war a am.
Ndeysaan.
Loolu lañ bëgg ñun ñëpp.
Dëgg la.
Loolu mooy li ñu soxla. Àddina bi yëpp dañuy kaas indépendance.
Waaw.
Loolu ma jaaxal. Man damaa xamul kan moo nootaate, parce que ñëpp naan dañoo bëgg a libre.
Waaw.
Est-ce que ngir Yàlla yaa ngi seetlu li ma lay wax nii?
Peut-être kii nootaat moo nekk ONU ak ay organam, organisme am.
Xaaral.
Waaw, vas-y.
France gi ñuy coow ñun.
Waaw.
France mi ngi kaas ni dafa bëgg a libre. Amérique ñi ngi kaas ni dañoo bëgg a libre.
Waaw.
Waaw, kan àddina bi yëpp ñi ngi kaas ni dañoo bëgg a libre. Léegi kan moo noot nit ñi, kan moo noot réew yi? C'est ça le problème.
Dëgg la.
Xam nga France.
Waaw.
Le Dajjal moo yilif àddina bi.
D'accord.
Mooy le nouvel ordre mondial.
Mondial.
Mooy le Dajjal.
Dëgg la.
C'est le nouvel ordre mondial, c'est le Dajjal. Le nouvel ordre mondial boobu, ñooñu kese ñoo existé te ñooñu
Waaw.
duñu président, duñu député, duñu assemblée nationale, kenn xamu leen fenn, kenn gisu leen fenn, feeñu ci ay écran, figuré wuñ fenn, te ñooy gouverner monde bi, ñoo ko yor. Mais ñooñu ñoo créé le monde. Créé ci beneen sens bi may waxee. Ñoo créé monde, ñoo créé les états, ñoo créé les gouvernements, ñoo créé le système démocratique bi ñuy dundee. Ñoo ko créé. Il faut regarder la vérité en face et de le dire.
Ça c'est vrai.
Nit ñi bu ñu ragal wax dëgg, jàkkaarloog dëgg wax ko.
Wallaay.
Gis nga tey jii, ñooñu ñoo créé li fi am. Gis nga la France bii, France.
Waaw.
Moo créé Sénégal.
Dëgg la.
France moo créé Sénégal. C'est France bi muy ñëw Sénégal en 1700, lan la fi fekk? Ab àll ak ay néegu ñax, ay nit yu bay dugub dunde.
Wallaay.
Dunde cere mbëtt, bay dugub, jeex na. Ay fett la ñu am, amuñu leneen. France moo fi ñëw wàcc fi, ñu nekk foofu. Sénégal amul buur Siin, buur Kajoor, buur Saalum, buur Bawol, ñuy reyandi suñu biir. Loolu mooy dëgg gi am. France bi mu ñëwee moo ñëw tabax ay R+1.
Waaw.
Defar pont, jéggi dex gi, recruter doomu sénégalais yi, attaqué buur yi fi nekk, xeex ak ñoom, rey leen.
Defar école.
Ni buur jeex na. Xoolal.
Waaw.
Moo sa territoire bi nga def lu tuddee le Sénégal, France moo ko tracé ni lii mooy le Sénégal. Boobu Sénégal tracé bi ñu lii ni mooy Sénégal amagul woon di. Saalum moo amoon, Kajoor ak Bawol. Moo ñëw tracé ni lii mooy le Sénégal, France moo ko def.
D'accord.
Moo la tabaxal Assemblée nationale, moo la tabaxal palais présidentiel, moo la defaral raay, moo la defaral aéroport, moo la defaral port, moo la defaral train, moo la indil bateau, moo bind sa constitution, moo la jàngal école.
Ça c'est vrai.
Li ngay toog di kaas, la France doit comprendre que la France moo la ko jàngal.
Ça c'est vrai.
Moo la créé de toutes pièces.
Waay.
France boobu, pour ñu libéré wu ak moom, pour noot bi mu ñu xoj, bi mu ñu xoj teggeeku.
Oui. Waaw.
Dafa laaj xam-xam, du dënn. Du dënn, xam-xam lañ koy defee.
Ça c'est vrai.
Parce que defu ko ci neen. Dañoo pare ni ko dañoo soxla indépendance. Mu ne d'accord.
Waaw.
Léegi nag sama alal, milliards yi ma fi investir, kon delloo leen ma ko, ma dem sama yoon, comme da ngeen maa dàq. Xam nga c'est normal.
Dëgg la.
Mu leen maa leen defaral port, maa leen defaral aéroport, maa defar raay yi, maa defar train, maa defar avion yi, maa indi bateau yi, maa bind constitution bi, maa tabax palais présidentiel bi. Dañoo day fay luyaas, am ñu ne fay luyaas, am ñu ne ba léegi day fay location. Parce que palais gouverneur du Sénégal du palais présidentiel. Sénégal amul palais présidentiel.
Dëgg la.
Lépp ñoo ko fi def. Mu nekk ay milliards yi milliards yoo xam mënuñu ko fay. Mu ne léegi jox leen ma ko. Ñu ne ko ah, ñu ne ko yoruñu dara. Mu ne kon garaawul, léegi da leen fay ndànk-ndànk. Ñu dem am problème, ñu ko ñun yoruñu xaalis sax, mënuñoo dem.
Ndeysaan.
Mu ne kon ma lebalaat leen nangami milliards, dolli leen ko ci. Dama lay wax ni France jëflante ak ñun de.
Waaw.
Lebalaat ñu nangam milliards, fay jot mënuñoo fay. Mënuñu kon léegi comme yore ngeen ma milliards yoo xam ne jéggi na day wa.
Waaw.
Te mënu leen a fay. Léegi ni may def pour mu yomb ci yéen, yomb ci ñun ñëpp, mooy léegi bàyyi nañ bàyyi loolu. Léegi lu génn ci seen suuf, ñu signé pacte yi, mooy 11 pacte yi nga xam ne moom la France signé ak l'Afrique de l'Ouest.
Macha Allah.
Lu génn ci seen suuf, France mooy jënd, bala ngeen a jaay France, bala ngeen a jënd France, nangam nangam, mu verrouillé ko juridiquement. Tey jii yow boo bëggoon ànd ak, boo bëggoon dindi loolu, dina nekk procès bu durer 50 ans, coûté ñu ay milliards de milliards te duñ ko gagné. Moo tax boo nekkee ci touche yi mën nga wax lu la soob, mais boo ñëwee ba nekk président soppeeku.
Mais force yi mënu ko dindi.
Xaaral ma ñëw.
D'accord.
Ban force nga koy dindee?
Def benn coup d'état.
Coup d'état?
Waaw.
Yow loolu sa président rek.
Non, constitutionnel laa wax quoi.
C'est-à-dire?
Bon, maanaam texte yi ñu lii yëpp, boo ñëwee texte yëpp ngay jël xotti sànni fële. Comme ni am Niger ak feneen ak feneen.
Léegi mi ngi mel ne rek ma bindante ak yow ay dossier, signé ko ba pare.
Waaw.
Ñu xool mënatuma laa fay, nga xam ne loolu léegi pour duma la fay naa xotti dossier yi sànni. Léegi
Parce que su boobaa ku ñuy àtte?
Ku ñuy àtte, justice mooy ñëw tegu sa kaw.
Ban justice?
Waaw kay, justice su àddina bi. Ñoom àddina bi dañu ko wutal benn force boo xam ni Am na puissance, am na doole. Fu leen neex agir dans le monde.
D'accord. D'accord.
Bu leen neexoon ñu taal Sénégal gi ci 3 fan.
Waaw, loolu dem na wala ñu embargo ñu.
Sans problème. Xoolal, du trouver ay raisons yu ñaar réew yi ñu bëgg a taal yëpp. Xool ñaata nan lañ ko defee.
Waaw.
Réew yi ñu bëgg a Libye, Iran, Irak, Jordanie, Syrie, réew bu ñu bëgg a taal lañ ko taal.
Loolu dem na.
Bu leen neexee dañuy dikk ñëw ni Sénégal kat lii la ñu def, lii la ñu def, indi fi ay militaires ñu bombarder Sénégal gi ba mu nooy. Créer fi benn rébellion, rébellion bi egg si Dakar très rapidement.
Mais nag un Poutine est là, dootul seetaanati yooyu.
Sénégal ay nekk centre. Ah
Moo tax Poutine mi ngi fi de léegi du seetaanati nootaange yooyu ah.
Waaw kay, bu ñu eggoon temps bi xaju pour expliquer lépp.
Ça c'est vrai, moo tax ma ne foog ñu defaat GMT.
Li koy changer loolu lay doon.
Waaw. Dëgg la.
Mais du ñun nii nii nii. Moo tax bu fekkee ni Poutine le nouvel ordre mondial lay xeexal.
Dëgg la.
Ce n'est pas une guerre ak l'Ukraine ou quelque chose comme ça.
Bien sûr, bien sûr.
Xam nga Yàlla mooy am lu mu bëgg mu jeex rek mu jeex.
Waaw.
Te Yàlla moo ko bëgg a jeexal.
Dëgg la.
Yàlla moo bëgg nooteel googu mbir yi inversé wu. Afrique moo war a jóg, Europe yam egg na fi mu war a egg, foofu la mën a yem. Afrique mooy jóg léegi.
Dëgg la. Macha Allah.
Loolu moom mooy am fala budda. Xam nga nit ñi nag boo leen di wax leen ñoom rek duñ la déglu. Dañuy jàpp ne yow daal non non non, idée bi bëgguñu ko. Amuñu patience su déglu pour comprendre. Même tey jii ku di ko ni la mënta nekk jamais sax, déglu ko ba xam lu muy wax. Ci mënta nekk am jamais boobu ci ngay xamee ni yow mën na nekk. Ci nga koy xamee. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Ci ngay xamee ni mën na nekk.
Bu baax. Ça c'est vrai.
Moo tax il faut tout simplement am yaatug dënn mën a déglu l'autre.
Waaw.
Parce que ñiy wax ci réew mi ñëpp ñoo bokk réew mi lañ bëgg ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Ñi jëm gauche, ñi jëm droite, ñi jëm ci kanam, ñi jëm ci ginnaaw, ñoom ñëpp pourtant Sénégal lañ bëgg. Kenn ku ci nekk Sénégal nga bëgg. Te kenn ku ci nekk da ngaa jàpp ni nii mooy meilleure solution.
Dëgg la.
Moo tax mën nañ déglante, mën nañ waxtaan, échanger, te duñ dóorantey peel sax nag.
Waaw. Oui. Ça c'est vrai.
Liñ bëgg dindi ñu dindi ko. Luñ bëgg mu dañ. Soxlawul suñu réew la di. Soxlawul coowoo, mën nañ ko wekki ba mu set sànni ko fële teg leneen. Réew yi nekk ci àddina bi yëpp loolu la ñuy def.
Avec la manière.
Waaw.
D'accord.
Donc
Macha Allah. Kon président bi ngay xaar 2024, ban genre président nga soxla?
2024 lan bi?
Waaw. Ma ne ban xeetu président nga soxla pour ñu am ko 2024 mu jig ñu?
Xam nga le président, ça dépend ci monde bi ni muy doxee après.
Waaw.
En tout cas, on a besoin d'un président bu responsable. Loolu depuis toujours dañ ko soxla.
Dëgg la.
Ku responsable mais ku intelligent.
Oui. Ku intelligent, surtout ça.
Koo xam du demee dënn, day demee xel. Àddina bi stratégie la, kenn du fi jaay doole. Affaire guerrier, président guerrier yooyu ay caaxaan la, doo leen fenn.
Ah bon?
Non non non, président guerrier. Ña ngay nekkanteel guerrier, guerrier ci kan? Yow Sénégal gi ñaari bali fetal sax amuñu ko. Na ngay nekk guerrier ci ay puissance nucléaire yoo xamante ni si da ngay rey sa bopp rek. Xadafi li mu am dañ ko mas a am ñun. 1 milliard jëm ci ay armement yi Xadafi am duñ ko am. Bennum France kese moo ñëw def ko centre, yàqate ko complètement. Ban guerrier? Boo taxawee ni jaay affaire yëkkat dënn, faalewu ma leen, insulté leen, ñu ñëw massacrer sa réew, après tu fais quoi? Jooy dong ngay féete woo, jooy naqaru li gi ne mënuñu dara. Tey ji lu ñu lekk sax da leen di të. Lu ñu def, fan la lañ def, fan la mujj? Nulle part, fenn. Tey jii OTAN bu jekk jógoon rek tuumaal ni Sénégal respecté wul nangam nangam nangam, tuumaal ñu comme ni ñu koy defee ci réew yëpp, jékki-jékki envoyé fi ay armée ñëw fi attaqué l'armée sénégalaise, massacré ko, bombardé le Sénégal, kan moo koy réglé?
Yaakaar nga loolu dina mën a mati?
Non, waxuma dana am ak du am.
D'accord.
Bu amoon comme ni nga koy gisee muy am ci yeneen réew, ñun lan lañ ci man?
Waaw.
Kon affaire du question dënn guerrier, intelligence la, xel la.
D'accord.
Président guerrier loolu lañ soxla. Président guerrier gi mooy ñeme liggéey bi. Waaye guerrier gi lu taxaw war na ni insulté, sànni nit ñi ay loxo, ñu leen faalewu ma leen, loolu du ñu réglé, loolu du ñu génnee ci dara, loolu daf ñuy pëtaxal rek, daf ñuy indil problème rek. Gis nga tey jii France gii, dinaa la wax benn affaire.
Oui.
Bis bu ko leeroon ni Sénégal gii ñàkk na ko ba ñàkk na ko ba ñàkk na ko, mën na dem rébellion Casamance bi mu boyal ko.
Waaw.
3 mois lañ fi rek rébellion bi egg si Dakar.
Waaw.
Président bi fi nekk dañ France koy daw rawale. Du ay Casamance de, ay Sierra Leone la ñu doon, ay centre africain la, ay centaines de millions lañ ci yor yoo xam ne c'est des mercenaires. Xaaral ma ñëw.
Mais defal na ko doole jooju nga yaakaar bu ko France amoon ba léegi dina nasax fële Niger ak Burkina ak Mali.
Non, actuellement li xew moo tax. Actuellement nii autant kii Russie mi taxaw moom laa la moom mooy liy changer problème bi.
Foofu nag laa la bëggoon a indi, moo tax ma ne loolu mën a valable ba ëllëg Sénégal, Russie taxaw fii Sénégal ak feneen ak feneen ak Côte d'Ivoire ak yooyu.
Non, moo tax lépp foofu la dépendre.
D'accord.
Ñun li ñuy ñaan mooy na ñaan Yàlla Russie gagné li mu bëgg rek.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Russie imposé wu, xam nga daf ne le nouvel ordre mondial lay xeex.
Waaw.
Loolu la wax.
Waaw.
Nañ ñaan Yàlla loolu am. Gis nga loolu bu amul, Réew yii yëpp nii tey jii, par exemple opposé wu France. Tey jii bu Russie jekko delluwaat toogaat jàpp njàmbaram comme ni meloon. Te réew yooyu tey ñu dee.
France day déroulé waat.
Waaye yow dañ leen di taxañ taxañee ci lu gaaw.
Macha Allah, loolu kon am na solo. Mais nag foog ñu defaat GMT balay élection présidentielle des matins, comme ça ñu gën a waxtaanee à l'interne.
Incha Allah.
Loolu moom dina doon suñu mbégte. Plaisir la woon ñu daral la fii, El Hadji Madiama. Waa dëgg fa Yàlla, am nañ si tey contentement parce que vu que bi ñu dugalee affiche bi rek ak retour yi ñu si am ak ñi nga xam ne tey toogoon na di xaar, boo xool suñu quatrième point bi rek ñi ngi ko engagé bi émission bi desee 15 minutes. Loolu day wane ne li naan li duuf si nag bi du xajanjoo si cin li. Mais xam naa ne buy defaat GMT, point yooyu moom man maa koy tànn pour gën ñu tamit ñu gën a defaat yenn expertise, yaatuwaat seen anam, donte tey moom am na servir nga ñu lu am solo. En tout cas, grand merci vous. Xanaa bàyyi la rek nga joxe kàddu gu mujj gi ndax ñu xool nun toogaate incha Allah bala élection yi di am ci kàttanu suñu borom.
Ah, incha Allah, amul benn problème. En tout cas ñu ngi remercier ñëpp rek, di gën a encourager la jeunesse sénégalaise. Vraiment ni bu ñu tiit. Xoolal. Wallahi bu ñu tiit.
Dëgg la.
Développement Sénégal day am par force.
Ndeysaan.
Est-ce que di nga wax bi?
Bu baax.
Day am fala budda. Dinañ dem yeneen affaire la ñuy wax.
Dëgg la.
Yii ñuy tuddee développement dina am. Bu ñu am ko yeneen problème la doon, mais loolu moom du problème.
Macha Allah.
Dina ñëw loolu, bon gré mal gré, maanaam même ñun buñ ko utu sax dana ñëw. Parce que dafa nekk loo xam ni bëri ko si mbar ci kii la.
Mbartal.
Si mbartal la. Il est temps bi la dafa egg, ñun ñoo am suuf bu baax, am jeunesse, am ndox, am ay ressources minières.
Macha Allah. Dëgg la.
Fokk waa àddina bi dañ fi ñëw indi jël si ko.
Dëgg la.
Moo tax ñun loolu day ñëw falaa budda. Jarul tiit, jarul seen fit di dem.
Incha Allah.
Dara fii nit ku nekk, doomu aadama bu nekk, àddina musta neex ci kenn. Àddina coono la ma sa doon ci ñëpp, coono la ma sa doon ba àdduna yi tukki, coono lay doon.
Dëgg la.
Bu ñu joxoon kenn ku nekk milliard it, ñëpp ci coono dong la ñuy nekk. Wallaahi Yàlla xam na ko.
Wallaahi.
Duñ ci mës a jóg, mais day changé.
Dëgg la.
Li ñu bëgg dana am, mais bëgg a dund juddu di dund paradis, loolu ça n'existe pas. Ku leen bëgg wax dëgg na wax loolu, loolu du am mukk.
Ça, c'est
I jalin mu zaman da ngay rey sa bopp rek, rey say mbokk, waaye du am.
Macha Allah.
Du judd rek di dund paradis, du dund la neex, amul.
Dëgg la.
Mais koom-koom dana ñëw, li ñu bëgg yëpp dana am. Jarul tiit, jarul fit di dem. Bu ñuy perdre seen sago, bu ñu perdre seen diine, bu ñu yàq seen réew, bu ñu yàq suñuy aada ak suñuy cosaan.
Inch'Allah.
Dañ ko conserver parce que mooy richesse bi gën a jafe.
Incha Allah.
Li ci des dana ñëw incha Allahu.
Macha
Ñu ngi leen di saluer ñoom ñëpp.
Dëgg la.
Du terew nañu am taxawaay. Mais nañu gën a utiliser xam-xam. Nañu sàkku xam-xam, na ñëpp jéem a comprendre.
Ça, c'est vrai. Macha Allah.
Bu mu bañ a nekk loo xam ni da ngay dégg benn waay bu wax ni rek nga jël, non. Mais demal nga gëstu. Demal nga gëstu, mooy demal Google. Demal nga gëstu, fekkee politique moo la intéressé. Demal nga gëstu le développement, le monde, le développement mondial, système mu àddina bi ni muy fonctionner. Business bi ci àddina bi nan lay doxee. Nga xool ko réew yi ni ñuy fonctionner, nga am xam-xam ci loolu. Mais bul nekk ci épanouissement ba mu neex la rek nga génn rek.
Macha Allah.
Jàpp ni lu gën a ordinaire nga jàpp ni loolu, ça ne mène pas comme ça.
Dëgg la.
Ça ne marche pas comme ça. Da ngay foog ni xam nga fekk xamuloo.
Macha Allah. Dëgg la. Macha Allah.
Da ngay foog ni xam nga fekk xamuloo dara.
Fekk xamuloo. Macha Allah.
Da ngay foog ni yeewu nga fekk yaa ngi ci ngan di erreur, doo ko xam lu dul da ngay dem ba sës. Soo taxaw nag di xoole, doo xam sax foo jëm parce que doo comprendre situation bi yaa ko teg sa bopp te doo ko xam.
Macha Allah.
Li góor gi wax ne nit dana wax ba taal réewam te du yëg ni sax moo ko taal, ndeysaan.
Dëgg la.
Lu am la, donc lu mat a bàyyi xel la.
Incha Allah.
Bu teree nañ am taxawaay bi ñu am, nañoo am pas-pas bi ñu am, incha Allahu. Lépp Yàlla dana fi indi xéwal, réew mi réew bu xéwal la.
Amiin.
Afrique Mawla dafa am benn sama benn sëriñ moom ma sax benn wax. Mooy sama dernier mot. Dafa mas ni ma dañoo julli benn it ba pare korité. 96 muy dernière année bi Mawlaaya Cheikh Al Hadji Abdel Aziz julli it korité. Nee na bu ñu ko paree dañuy toog ci kër, day nekk ci kër gi, ñëpp ñëw di ko ziar si. Nee na biñ dikkee daf leen wax ñetti baat. Te kenn waxul wax ju jëm ci loolu. Ñu ñëw di ko ziar si rek mun leen: Na ngeen góorgóorlu ndax Afrique mi ngi bëgg a ayee.
Ndeysaan.
Te Afrique bu ayee, Sénégal mooy doon bopp bi.
Alhamdulilah.
Est-ce que di nga wax boobu?
Bu baax.
Alaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh moo wax loolu.
Macha Allah. Dëgg la.
Donc loolu moo nekk di ñëw.
Dëgg la.
Jarul dara. Day ñëw far force.
Amiin waay.
Ak lu mën a xew incha Allahu.
Amiin waay.
Te Sénégal mooy diriger Afrique, te dina diriger lu bari ci monde bi. Sénégal gi dina diriger Afrique, dina diriger lu bari ci monde bi. Donc dafa am yoo xam ne bu ñu ko perdre, alal juy dikk la. Ñun nañ raxas suñuy loxo ba mu set, ba mu ñëwee ñu mën ko teew mën ko téye. Mais bu ñu fekkee ñu salte, du baax, du ñu amal njariñ.
Daf ñuy jural fitna.
Macha Allah.
Da ngay yor pouvoiru alal. Économie mondiale nga téye ko. Da ngay yor pouvoir temporel, maanaam président ñuy gouverner di décider nga yor ko. Da ngay fexe ba yor justice nga yor ko. Da ngay fexe ba yor pouvoir militaire, mooy nga ëpp ñëpp doole, mën leen a écraser ci 3 fan. Pouvoir yi boo ko dajalee ngëpp ko, bu boobaa fi nga bëgg a contrôler àddina jëmee fa di nga ko mën.
Waaw.
Ku la neex mu xiif, ku la neex mu mar, ku la neex dëkk bu la neex taal, heure bu la neexee nga arrêté ko. Contrôle décision yi yéen a koy jël, loi yi yéen a koy bind.
Waaw, loolu ku ko de moom loo bëgg a tas mën nga ko tas.
Jeex na. Bu ñu xëyee ni bis ni ki tey daal ak ngóor jigéen léegi dagan na, ay ca loi bi d'accord na ko par force. Ñun liñ ci man du fi amee di xeex ci mbedd yi ak a sànni xeer.
Wala jooy ba jooy deret.
Mais Des jeex na.
Jooy ba jooy deret doo ci mën dara.
Kese Jooy ba jooy deret rek.
Te doo ci mën dara.
Doo ci man dara. Waaw, taxaw daal di sànni xeer. Foo gisee góor jigéen toj bopp bi, lii rek nga man, yow lii rek nga man, mais munoo dem dindi loi yi, munoo ci dara. Parce que ña koy décider ñoom la.
Dëgg la. Dëgg la.
Liñ bëgg mooy am. Booy dégg ñu naan dañuy voter loi bi, c'est déjà programmé, c'est dañu koy imposer. Ñun réew yi nga xam ne amuñu doole, dañuy dikk nit ñi da ngeen di voter góor jigéen. Bu ngeen lànkee góor jigéen, ñu ne ah bon, ñu ne ah baax na.
Ñu takk suñu biir.
Takk seen biir, ngeen commencé lot, sa gouvernement sonn xoqat. Ñu ne ko ah, boo nangoo signé loi bi rek, 1000 milliards yi ñu taxaw di la xaar, ñu investir ko suba suba ñu indi leen ko.
Léegi boo gëmul Yàlla nag, da nga koy signé.
Ah mais sa réew, sa population duñ la comprendre, dañ lay attaquer. Liggéeyoo réew mi, dañoo xiif, dañoo sonn, liggéeyal, loolu lañ lay wax. Yow nga gis ni ndekete yow alal ji yoroo ko, ñii ñoo la koy jox, te ñii dafa am lu ñu lay imposer loo xam ñoom bëgguñu ko. Est-ce que mën nga leen a expliquer ni leen man kat awma xaalis, waa bànni Israël ñoo am 1000 milliards pare pour jox ma ko, waaye dañuy foo ma signé góor jigéen? Population dañu mën a comprendre loolu.
Ah déedéet. Kon Alaaji Alaaji, yëf yi ay sew sew la de.
Mënuñu comprendre lool. Wallaahi.
Waaw, yëf yi ay sew sew la de. Léegi xam naa ko dañuy tourné waat nag ci yaa ngi ci li waral xeex bi yàgg na, ñuy xëccoo benn parti boo xam ni ñi ko àtte dañu àtte ni dañu ko xaaj ñetti xaaj: lii Israël yi ñoo ko moom, lii Palestine yi ñoo ko moom, bii nag kenn moomu ko, muy fi nga xam ni fa la Baytul Muqaddis nekk. Te Baytul Muqaddis yaakaar naa ni symbole la ci diine islam, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu déparé ci rañaanam gu mag googule, bi mu déparé Màkkatal Mukarram, foofu la dem.
Wallaay ndeysaan.
Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa.
Laylan.
Waaye dégg li ci Yàlla wax: allazi barak naa xawlahu.
Waaye effectivement.
Allazi barak naa xawlahu.
Moo tax effectivement.
Kon yaakaar naa ni loolu tamit war nañ ci def taxaw seetlu ñun jullit ñi, ndax alladi barak naa xawlahu, kon Yàlla ma barkeel la wër.
Waaw. Ardul ijaaz boobu yépp la.
Ok.
Suuf si nga xam ni Yàlla barkeel na ko, du rek Jérusalem.
Mais la ko wër lépp ab.
Mooy Syrie, Jordanie, dëkk yooyu yëpp Yàlla daf ci def barke. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan bi mu tabaxee Jérusalem ba pare, dafa génn taxaw ci bitti, mbooloo mi wër ko, mu tàllal ay loxoom ci kaw.
Ndeysaan.
Ni Yàlla maa ngi lay ñaan, jàkka ji ku fi duggati julli ñaari ràkka, yow Yàlla na nga ko nangu, te damaa bëgg bu fekkee ni nangu ko sama ñaan nga wan ma ko fii. Mu jekki-jekki benn leer dikk jóge ci asamaan, ñëw wër leen ñoom ñépp ñu taxaw mbooloo bi.
Allahu akbar.
Leer gi wër leen ba kenn gisatul sa moroom. Ab diir leer gi ni far dem. Yonent Yàlla Suleymaan ne alhamdulilahi rabbil alamin. Moo tax juif yi xam nañ la mur des lamentations. Foofu boo fa demee loo fa ñaan Yàlla def ko. Foofu nga gis juif yi taf fa seen loxo yi naan nii. Mur des lamentations, boo fa demee loo fa ñaan Yàlla da koy nangu. Est-ce que gënul gaaw fépp sax?
Est-ce que.
Yoo xam nga tubaab yi gëmuñu ay taxaw ci ay miir di wéeru ko di ñaan.
Déedéet, déedéet.
Waaw, boo gisee juif yi ñëw di def loolu nga yaakaar ne ndox dañoo dof moo tax ñu koy def.
Kon am na lu ca laxasu.
Chet.
Kon am na lu ca laxasu. Pourtant léeg-léeg gis gars yi di ko def nga di leen yedd.
Ah, xamuñu.
Xamuñu
Mur boobu mooy ancien palais Souleymane bi, li ci ba fa daanu la ca des. La ca des.
Moo nekk
ci palais ba jinne yi tabaxoon.
Moo nekk noonu.
Moo nekk noonu. Moo tax ñu koy mur des lamentations. Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tuxyaanan wa kufran. Wa alxaynaa ba'dahum al adawata wal baxdaa kullamaa awqadu naaran lil harbi atfaa Allahu. Léegi nag ñoom dañoo dikk gis ñi ko amatuñu contrôle àdduna, ñu ne nañ ko taal àdduna takk. Ñoom waa Bani Israël. Xam nga guerre bi ngay gis ni tey, Israël ni mu songee Palestine tey, bombardement yu metti yi, ñaar la ci boole pour déclencher guerre mondiale. Xanaa xamuloo ni du Russie guerre rek la bañ.
Ah bon?
Bugg ko, mais dañ ko forcer parce que dañoo gis ni Ñi ngi daanu. Xam nga lu waral loolu? Lu waral guerre bi ngay gis Russie, Israël la. Printemps arabe bi nga fi doon gis, Israël la. Israël moo xëy benn bis woo leen, mooy surgaam yooyu yëpp ci àddina bi, américain ak français ak Europe gépp, ni leen nag damaa bëgg réew yi ma wër yëpp, président ya fa nekk dañ maa bañ man Israël. Damaa bëgg ngeen jëlee leen fi président yii, diw ak diw ak diw, samp fa ñoo xam ne bëgg nañu man Israël. Ci lañu créé printemps arabe boobu. Créé ay soulèvement ci dëkk yëpp, créé fa ay rébellion, ñu xeex Iran, xeex ci lañu reyee Kadhafi, ci lañu reyee Libye, kii kon Saddam Hussein.
Saddam Hussein.
Ci lañu reyee ki mën di président bu xoolee bu président Égypte bi gagné ay élection clairement, ñu xëy ni ko càppit, dindi ko fa, rey ko, jël teg fa ñeneen. Kenn ngaangul ci àddina bi. Ñu def partout dëkk yi nga gis yëpp, ñu échoué, ñu échoué Syrie. Pourquoi ñu échoué Syrie? Parce que Russie moo ñëw soutenir Bachar al-Assad. Parce que Russie moo ñëw jàppale ko. Ñu xeex, mënuluñ ko dara. Xam nga rébellion bu tar lañ fa créé. Bachar résisté ndax armée russe ñoo ñëw xeexal ko, taxaw ko. Ñu soog ni kon suñu problème du ñii, suñu vrai problème Russie la. Kon fekk ngeen fexe ñu diviser Russie, tas ko, néewal ko doole.
D'accord.
Foog ñu isoler la Russie, isoler.
Ndax ñu mën a am.
Ndax ñu mën a am contrôle bi ñu bëgg sur le reste du monde. Bu ñu demee ba contrôler monde bi yëpp nag, ñu soog a jublu nag ci Russie. Russie nag xam na ko. Ñu jël nag léegi dëkkandoom boobu muy ki muy xeexal nii.
Du Iran wala Palestine la.
Non, Russie. Jël ko fénq ko ci kawam, mu commencé réclamer ay territoire, di def ay affaire, nekk def yi muy def yëpp, crime yi muy def yëpp pour provoquer la Russie. Ci la Russie ñëw imposé wu, teg li mu teg, indi pouvoir militaire am. Aha, ñu jàpp ni foofu lañ mën a jaar pour néewal ko doole, faf mu échec. Russie boo tax boo dégloo da ngay dégg, doo dégg seen président bi di la wax ni la damay xeex ak l'OTAN wala damay xeex ak Europe wala damay xeex ak Amérique. Daf ne dañuy xeex avec le nouvel ordre mondial.
D'accord, moom loolu lay déclaré.
Moom loolu lay déclaré, c'est une guerre contre le nouvel ordre mondial. En réalité guerre bi muy xeex, xeex bu loolu la. En réalité guerre bi du guerre Europe, du Amérique, nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial nag mooy ñoo ñëpp ci liñ biir lañ bokk. Ñoo amul Russie parce que Russie dafay représenter menace, dafa leen di contrer. Moom tam mu dem lié ak Chine, xam nga am ay alliés, ànd ak Iran. Iran puissance militaire la. Ñu gis ni Russie li ñu doon foog lépp pour daaneel ko, au contraire daf koy yëkkati. Russie mi ngi ciy génn te daf leen di gagner économiquement, daf leen di gagner. Mooy guerre bi ñu gën a ragal. Du guerre militaire bi la ñu gën a ragal, mais guerre économique bi la ñu gën a ragal. Te Russie daf leen mi ngi jël yoonu gagner leen. Ñu xam ne bu leen gagner dañuy nasax, fi la ñuy doxee ba faw. Afrique da leen di bàyyi, da leen di quitter. Afrique daf leen di quitter. Ñoom bu boobaa dañuy pauvre ba pare, reste du monde bi yëpp dañuy coaliser, ñoom ñu nekk léegi, ñoom ñu nekk ñoom waa bidonville yi. Ñu ne ko lii bu naree am, nañ ko taal lépp jeex, ñu reprendre ci base yu bees. Moo tax Yàlla ni à chaque fois kullamaa awqadu naaran lil harbi atfaaha Allah.
Allahu akbar.
Loolu Yàllaa ko wax ni sëñ bi.
Wallahi, wallahi.
Chaque jour ñoom waa bànni Israël ñi ngi jéem a taal safara, man Yàlla ma fayaat ko. Da ngeen a fàtte wax boobu.
Wallahi, allahu akbar.
Moo tax ñu attaqué Palestine, di ko bombarder bombardement yu métti ci instant bi, parce que dañu am ñaar mooy ci lañ moo leen permettre ñu mën a provoquer guerre mondiale. Benn bi c'est Russie dootu leen tal la ñu jàpp, kenn dootu leen tal fi mu ne nii, kenn tal lu leen neex mën nañ ko def Palestine, profité ci def ko ci moment, parce que Russie am na leen lu mu tal. Loolu lañ jàpp. Moo tax ñu def massacre yu ñaaw, génocide yu ñaaw yi nga xam ñu koy def ci biir Palestine.
Wallahi.
Ñun reste du monde lan lañ ci mën? Ñun toog di jooy, toog di jooy ak di jàngi jàng ay kaamil.
Wallahi.
Loolu rek lañ ci mën. Jooy Jàng ay kaamil, naqarlu, mettitlu.
ak jàng kaamil.
Te nga tey jii France bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal, de tant que Russie demul ba génn ci guerre bi ba mën a am puissance ñëw taxaw soutenir France, bu xëyoon benn bis ñëw bombardé Sénégal def 1 million de morts, dara du xem, ay wax rek mooy am. France nous condamnons fermement la France, li mu def c'est pas normal, France warul bombarder Sénégal, wax rek mooy am, wax rek, mais dara du am.
Mais jëf du am.
Kenn du jëf, kan mooy jëf? Mais France mooy Amérique, mooy Europe, ñoom ñëpp benn la, mooy ñoom ñëpp c'est le nouvel ordre mondial. Ñoom ñëpp c'est l'ONU, ñoom ñëpp c'est l'OTAN, benn famille bi la. Il faut que moom beneen puissance bu leen mën a contrer buy tax bu boobaa dootuñu ko ñemee.
D'accord.
Mais le temps que loolu amul, moo tax de tant que Russie gañewul guerre boobu, ñun Afrique ba tey dafay des ñu mën a am liberté bi ñu bëgg. Bu boobaa dañ lay imposer benn affaire, mënoo ko ñëw massacrer la, dara lu xew. Dañoo ñëw taal Libye, Rey fa président, dëkk bu stable, bu puissant, am doole, am ay milliards, am pétrole, kenn du jënd essence, kenn du jënd gasoil, dara duñ ko fay.
Billaahi, billaahi, wallaahi. Ñu nax leen ba rey seen jiit.
Ñëw naq leen, créer fa rébellion, créer fa rébellion, s'il te plaît, créer fa rébellion. Dañ bàyyi xel rébellion. Du rébellion du ñu ngay gis, dafa am ñu nekk derrière ñoo xam ni l'OTAN la, Nations Unies la, ñoo nekk derrière rébellion yi ngay gis yëpp ci àddina bi. Loolu nañ ko xam. Mënuñoo xëy sa rébellion boobu ñu jox ko puissance militaire bu sa armée amul, mu attaque sa réew, guerre ak yow, daal la daaneel la fa nekkoon te rey dëkk ba ñëpp.
Dëgg la.
Ñu créé fa rébellion bi, ñu jàppale leen, bombardé, bombardé ba Libye mokk, ñu jàpp Kadhafi, rey ko rey bu ñaaw.
Wallaahi.
Égypte, puissance bu toll ni Égypte, dañoo ñëw ni coppet président ba fa nekk, génnee ko, yóbbu fële, exécuté ay centaines de personnes ba ci gundargaam, mu teg fa ka leen neex, dara xew. Si Iran, si Irak, dëkk yëpp dañ leen attaqué, bombardé leen, def fa ay milliers de morts, dara du xew. Waxtuma ak ñun Sénégal su ndaw si ak ay Mali ki Burkina Faso, nga xam ne ay wanag rek lañ.
Wallaahi, mat na bàyyi xel, Alaaji.
Moo tax il faut que nit ñi demee comprendre ni lii tax ñu mën a génn ci situation yi nekkul affaire u maanaam fipp rek, mais dafay tegu ci xel ak xam-xam ak tegu ci ñu xam ni mbir yi il faut que suñu doole ñu am fenn fu ñu ko jaar pour mën ko atteindre. Mais tant que loolu amul, bu ñu xëyoon benn bis ni fipp nañu, génn nañ ci nangam, maa la waatal ci Alxuraan ni la ay bomb lañ cey jëlee, xiif wala ay massacre yu ñaaw yoo fi gis, parce que kenn du taxaw di la ci dimbali. Wax doog la ñuy def.
Wallaahi.
Bu boobaa yeneen réew mi nañu gën, nous condamnons les attaques au Sénégal, nous condamnons fermement les bombardements de la France, nangam nangam.
Te loolu faju dara.
Du faj dara. Mais loolu bis bu nekk mu ngi ci àddina bi, il faut que ñu comprendre loolu, il faut que ñu xam ko.
Wallaahi, waaw, loolu faju dara.
Baarakallahu, bu ko defee xam naa ni
Xam naa bala ngay tàggoo, Alaaji, nga may ma rek ma gërëm sunu mbokk yi nekk ci YouTube bi di la bàyyi xel, nga xam dañ lay topp ñoom, ni ko xale yi di waxee, yow rek la ñuy topp, macha allahu taala.
waaw, macha allah, wallaay ndeysaan,
Di sunu mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci YouTube bi, ku mel ni Malick Dia mu ngi commenté bu baax a baax, ak Mouhamadou Lamine Sall, ak itam Mouhamad Lamine Sall ak Ndeye Marème Samb, moom itam mu ngi ci YouTube bi, macha allah, di wane kontaanteem, ak Adja Binta Kassé, Fatou Sonko, Fatou Sonko ak Fatou Kiné Mbuub, moom itam mu ngi ci YouTube bi, macha allah, di commenté, di bind.
macha allah, ndeysaan, dëgg la, ndeysaan,
Mansour Pouy ak Papi
Papis,
Papis da Papis la bi Papis yooyu Papis ak Modou Ndione, Modou Ndione ak Oustaz Abdoul Aziz Congaan, moom tam mi ngi nuyoo ak a ñaan, macha allahu taala.
waaw waaw waaw, barakallahu, ndeysaan,
Moom daal bari na, xam naa su ma ko limee moom du ñu fi la ñuy fanaan, ndax lu ma 100 nit ñi ngi ci YouTube bi di la topp, macha allah.
ndeysaan,
Waaye tamit di jaajëfal suñu sponsor bi nga xam moo ñuy gunge, di Enjoy Jus Enjoy, nga xam ni mooy jus bi gën, fa tabarakallahu.
waaw waaw, wallaay, mu jël ko.
Yaakaar naa naan nga ko, mas nga ko, gis nga ni mel, suukar si ëppul.
Oh, macha allah, waaw, enjoy moom tubarkalla.
Moom boo bëggee Enjoy
Sànq moom dama bëggoon xaw a naan ci ñetti butéel yu mag daal, te doo ko yëg.
wala te doo ko yëg, da nga koy naan doo ko yëg, macha allah.
Xam naa ku ko jox ngayeen yeeg ñangeen yi moom buñ ko gisee
Am na cocktail, am na orange, am na mangue, am na ananas, yëpp am na ci, am na sax meew.
ak ndóoyeen yi, tubarkalla.
Te ni mu amee yu mag yi noonu la amee yu ndaw, macha allah.
Effectivement, effectivement,
Xam naa ku ci soxla rek mën nga woote ci 77 186. Xaaral ma xool numéro bi, mën xool numéro bi jox leen ko, incha allahu taala.
incha allah.
Balaa professeur di tàggoo, ma jox leen ko. Am naa bàyyi ma professeur mu am lu mu dugal, ñu doog ma ñëw indi leen numéro bi nga xam ne ku ci bëgg a am rek mën nga ci woote, incha allah, professeur.
Baarakallaahu, jus moom tubarkalla, jus yu neex la, yu bakkane la. Ndóoyeen yeeg ñangeen yeeg ak njaañeen yeeg ngayeen yi moom nañ ko moytu, ndax buñ ko songee dootuñu taxaw. Loolu laa xam. Buñ ko songee moom dootuñu noppalul, moom dañuy sax di naan guddeeg bëccëg rek ba mujj fa lañ leen di fekk yoonu yóbbu. Waaye li riche na trop en vitamine. Ay jus dafa riche en vitamine, dafa bëri fer, dafa bëri magnésium aussi.
Te nag te dañ la koy dañuy jaay njëgu prix en gros.
Ah, macha allah,
Te prix en gros bi ñu lay jaay, Alaaji, dañ la koy jaay ba noppi defal la Malikia du la bàyyi, daf lay gunge, defal la gratuitement publicité boo xam un mois lay jàll.
ah, barakallahu,
Su fekkee ne da nga bëgg jënd pour jaayaat, jënd ci quota bu bari pour jaayaat, ñu jaay la ko prix en gros ba noppi gungewaat la, defal la benn publicité boo xam ni gratuite lay doon, te publicité day jàll mat un mois.
barakallahu. Ah, loolu moom xéewale na.
Loolu nag loolu xéwale na. Kon ku ci bëgg gaaw, dawal nga woote gaaw ci service commercial bi, te mooy 33 868 67 95, wala nga woote ci numéro portable bi di 77 186 26 86, 186 26 86.
Macha allah, 26 86.
Boo ci wootee, incha allah, dañu la wax nooy def ba mën cee am, incha allahu taala.
Barakallahu.
En tout cas man maa ngi tàggoo foofu, man bàyyi la nga tàggoo. Amoon naa mbégte loolu ànd ak yow. Ndax man tamit damay jël sama note. Damay jël note saa su ma toogee ak yow di jàng di bind. Nga di ma delluwaat bu baax, macha Allah taala, yàlla na Yàlla fay la yiw. Te ni ma koy defee, xam naa ni ñi seetaan ñëpp noonu la ñu koy defee, macha Allah taala. Ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew, ñi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla na Yàlla may la wér te guddal sa fan, macha Allah taala.
Amiin waaye xaaj Ndiaga, vraiment maa ngi remercier ñi nga xam ñëpp ñu ngi suivre.
Jërëjëf.
Bis mu nekk damay jot ay appel yu baree baree bare. Ci laa xamee ni sénégalais yi wallahi nit ñu baax lañ. Te bëgg nañ lu baax te bëgg nañ xam-xam. Jeunesse bi damay sax yéemu. Dañuy xale yi dañuy woo, dañ lay wax loo xam ne da ngay gis ni kii maanaam moom sax li muy yëg ci Yàlla, est-ce que yow miy wax yow yaa ngi koy yëg? Yàlla xam na ko. Ay xale ah. Xam bu ñooy woo dañ may wax seen yëg-yëg, seen cofeel, seen contentement. Ba mujj gi man dama naan ñii man ñii ñoo ma sut ci, ñoo ma raw ci Yàlla.
Ndeysaan.
Li nekk ci moom nekkul ci man. Moo tax ba léeg-léeg ma ne ci nit defal ndànk nag, yow li nga yëg ci wax ji man naa man mi ko wax yëguma ko.
Ndeysaan.
Waaw man parce que nit ku nekk lay wax na mu toll, waaye yow miy dégg sa tolluwaay ci ngay déggee. Sa tolluwaay ci ngay déggee.
Ngay déggee,
Moo tax ab saay-saay mën na laa wax ci Yàlla, yow nga daanu.
Dëgg la.
Saay-saay bi moom ni naa nga di la xool.
Dëgg la de.
Gis nga, parce que yow sa tolluwaay nga déggee.
Nga dégg, dëgg la.
Wallaay ndeysaan, moo tax firiwul lool.
Tolluwaay du benn.
Mais li ma ci neex rek mooy gis naa ne jeunesse bu bëgg Yàlla lañ, mais ñu am passion wu xam-xam lañu également. Te loolu c'est rassurant.
Macha
Luy dalal xel la. Nga xam ne sa jeunesse réew nel la ren ñu ngi leen di encouragé, di leen suivre ñoom ñëpp, di leen ziar ak kilifa yu bare bare yi may woo. Damay bañ a lim fii rek, di bañ tudd ñeneen, di bañ a tudd ñeneen. Moo tax mais bi daal ñoom ñëpp vraiment maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa ne beneen yoon dinañ dikk ñu tudd leen, ñu tudd ci ñu bare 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 incha allahu, ci ñi nga xam ñu ngi suivre, di ñu woo, di ñu encouragé, di ñu ñaanal également. Bu ko defee fii lañ yem ak yéen kon ba ëllëg incha allah, ba altine ñu dikk ak yéen incha allahu ci Firi Guent bi. Bu ko defee beneen jeudi ñu ñëw ci beneen buntu ànd ceeg sama frère Hadj Ndiaga. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.